Bu taxawee di ko wax. Te ni mu ko waxee nag, nga xam ne Jomaay dañ ko war a wax moom a kan, ndax bu saa fitna fay bu am, saa fitna Sonko bu amee, saa fitna fay am na. Nga xam loolu. Waaw, saa fitna mu ndaw. Waaw. Déet, loolu ay waxama kat, loolu ay waxama de, ay waxama kat. Dégg nga? Waaw, yaayu saa fitna am na, baayu saa fitna am na, ba ci tàntay saa fitna sax am na, ba ci yaayu saa fitna am na. Waaw, yooyu yëpp am na. Waaw, man na damaa defee ne li Sëñ Tuubaa doon wax ci benn xasida bi ñu wax miim ya, mooy alxal bi mel nii fii salami xat salima. Dam wax ci abi jeex na dane law la saxaawatu ma abdal bira saliman lawlaahu lam yubrisil baaril bara arima. Daf ni Abu Jahlin texee dem nga moo tax mu ne ala mikk rek dana daje yonent bi daal ba xare ak moom ca Badar. Daal ne waaye bu fekkoon tuuti xel am na ko, jaamaarloo ki nga xam ne ku jaamaarloog moom tabbi sawara, xel du ko xalaat. Daan waaye lakinnahu jarrahu nisfu ismihi li dan fa azzu kullu musammin min sama sama. Daan waaye Abu Jahlin ji ñu koy waaye moo reflété wu ci ay mbiram. Maanaam ku réer, ku ñàkk xam, ku ñàkk xel ki neen tur boobu moo reflété wu ci moom ba nga xam ne mënutoon a def lu dul jëfi ku réer rek, ab jëfi dof rek la mënoon a def. Ndax nee na jàng nañ ne wépp képp kuñ tuddee nit wala tur wuñ jox nit faaw nga am ci jikko ya. Kon daal saa fitna fay tur woowu xanaa da nga bàyyi kon saa fitna fay jël.
Ñu teg ko ci suuf.
Alors des tam nga respecté suñu leader boobu nga tuddee suñu leader bi ci pare bi, suñu leader la, dañ koy xeeb xeeb sa doom, waaye suñu leader la, nga respecté ko. Waaw, suñu leader la.
Wallaay dëgg la.
Waaw. Tere waaw kay, léegi yaayu saa fitna moom, même moom aussi suñu yaayu yaa fi saa fitna moom aussi suñu yaayu leader la.
Ah ouais.
Xam naa ne Affaire yi daal da ngay waaru quoi.
Wallaay dëgg la. Da ngay waaru kay. Alors fan yi gis nañu président am sortie bu mu def. Mais aussi am nu mu def ba sénégalais yi daanaka am nañu ko apprécier par rapport ak mouchoir beeg yeneen ak yeneen. Ñu si bëri gis benn changement ci ki nga xam ne nag moo di le président de la République. Image boobu nan nga ko jàngatee par rapport ak geste bi mu def?
Waaw, geste bi gis naa ba ca jur sax. Ba jëkk koo condamné mooy bi muy wax ci biir mbooloo ba yàgg muy naan. Waaw. Am nag nit ba tey dama wax ne Jomaay nañ ko fexe ba mu xam moom la kan. Yéen ñii, ku mas a gis Macky Sall muy naan? Ablaye Wade muy naan, ku ko mas a gis? Ku mas a gis Abdou Diouf muy naan? Jomaay laa fi jëkk a gis muy naan. Jomaay daal da defee ne directeur école la, loolu la yaakaar fi ne, loolu la yaakaar fi ne, da ne ab directeur école la boo xam ne lu ko neex def. Maanaam li muy organiser président de la République, loo xam ne la dañ ko organiser ba nga xam ne lépp lu mu amoon comme calendrier mu war ko faussé, am na ku koy remplacer. Bu fekkee da ngay def ndajem politique nga soj, bul dem.
Wallaahi.
Te Jomaay dafa am nu ko Yàlla bindee, loolu it maa ngi ko ci xelal moom. Alxol xoom arab di wax maam boli. Moom baatam day bañ, xaw ma yéen a ngi koy seetlu mu déet. Waaw, baatam nanguwut trop trop. Moom muy wax.
Mooy day gàkk.
Waaw, da jëmmi boli gi moo ubbeeku trop trop. Buy wax am na yenn muy wax saa yu ko waree génn sax, pour mu génn da koy forcer. Loolu day am ak i nitam. Ba mel ni ko yuux très bien. Wax bu ko buy ñëw wax bi boli gi moo ko dul àttan. Kooku faaw mu liggéey ci. Li ma ciy liggéeyee mooy mu wut micro yu baax. Te tey wàcc kàddoom ba nga xam ne baat bi war a ñëw te jafe, bu dikkee day ànd ak la wàccoon lépp maase doon benn. Gis nga loolu bu koy forcer baat bi day xerande, bu xerande moo waral sëq du métti yooyu muy sëq.
Est-ce que ñenn bi warul woon simplement comme ñun ñëpp rek ay nit lañ, doomu aadama lañ, Yàlla moo ñu sàkk, ba mu soxlawee peut-être ñendu gannaaw ba nga xamante ni xëy na événement bu mu demoon am na importance boo xamante ni xëy na mënul woon yónnee, bu soxlawee peut-être def loolu, comme ñun ñëpp ay nit lañ, mu jël mouchoir am rek naturellement mu pare après continuer, est-ce que jaroon na sëgg bi?
Waaw, xam nga man dañ may woowee citoyen ordinaire. Man Te Diomaye kenn woyu ko citoyen ordinaire. Looloo ñu séparé ma ak moom. Waaw, li ma séparé ak moom mooy Diomaye, man tey bu ma defoon lu dul noonu, suba ak jàmm dinaa wuy ji commissaire. Waaw, dégg nga, te moom commissaire mënatu ko woo ci àddinaam sax, commissaire mënatu ko enquête. Loolu moom dépassé na ko ni niveau boobu. Haute cour de justice rek la mën a dem jàkkaarloog magistrat yi. Te loolu bul xam liñ koy toppee sax ci mbiri haute trahison bi sax kenn définir ko. Kon Diomaye du fii du ñii. Diomaye yi ngi dem fa na di leb ay milliards ci seenu tur ak sama tur, te bu koy def du ñu ko yëgal. Diomaye yi ngi tracé, Diomaye yi ngi xëy di tukki di jaar nii, ñu wàcc sama oto, wàcc seen oto. Kooku du man, du yéen. Looloo tax nag lu simple lii mu war cee jógee jàll ci la ca des ni ay nawleem, parce que am nay nawle nag, am nay nawle. Loolu simplement doomu aadama day soj, te dafa soj, kenn werantewul loolu, dafa soj. Waaye boo sojee yow say sorte da nga koy limité ba tane. Man mii rek sa man mii rek si la su ma sojee fi ne du ma génn. Man rek laa, man rek bu ma sojee kenn mun dox ba ma génn.
Ndax médecin yi aussi dañ koy conseillé boo sojee nga bañ a génn parce que dafa nekk une maladie.
Kon problème bi médecin la, kon médecin la wala dañ koo conseillé ak deful lañ ko. Ah déedéet déet.
Article 80 laay bañ.
Déet déet, léegi man dama jàpp ne.
Parce que gars yi ne président bi ñend mosuñu ko gis.
Walaay kenn mësu koo gis ci àdduna, kenn mësu koo gis. Maa da ca am lool fi ne. Walaay bu yëpp dégagé woo suñu président la. Xoola waa àdduna bi, sëñ bi, fu ne ngay dugg ci TikTok bi ñu koy challenge, fu ne ngay dugg ci àdduna ñu koy challenge. Maam kooku ñun en tant que sénégalais dafa ñuy metti.
Waaw, ci challenge bi depuis début bi la ba mu demee Kenya.
Ah, ba mu demee ci Kenya ak itam, nit ku ne da ngay xam sa bopp. Baax na de, nit ku ne da ngay xam sa bopp. Gis nga, maanaam nit boo yëgee ci sa bopp, doo xam nga Yàlla bindul kenn mu complet. Koo gis am na wet goo xam ne ba mu fa demee rek koo jàddal. Yonent bi rek la def ka ak wax wal xalxa faaxa xuluxaa kal xalxi wal tusallimi. Ku dul moom am na wet gu jàdd. Jomaay gis nga bi muy yëkkati loxo mi ci biir salle bi. Waaw. Damaa ree ba sonn, damaa ree ba sonn, damaa ree ba sonn. Am Jomaay.
Ko ci ala Bellingham bi.
Waaw kay.
Waaw, boobu mooy Waaw, boobu la.
naan nii loxo yi. Maanaam gis naa gars yi am benn montage bu ñu ko booleel boo xam ne dama ko ree ba sonn.
Xam nga boobu nag ba mu génnee prison moom la njëkk a def.
Waaw kay, waaw, boobu la war a baax.
Mu yor bale bi aussi.
Jomaay li mu war a def mooy nañ ko organiser waat.
Su ma màggal siwul rek xam leen ni sëñ bi la.
Di nga màggal si, di nga màggal si, di nga màggal si. Maanaam li mu war a def mooy organiser waat boppam bu baax a baax, organiser waat boppam, parce que ñu nag bëgg nañ mu organiser wu. Waaw, di ko ñaanal, yéene ko lool mu fanaan pale dëgg fa nag ba 2029 mu def passation de service dem ci jàmm ak salaam. Loolu lañ bëgg.
Tey ak yoon bu mu jël nii, est-ce que loolu tey dina yomb? Parce que bu ñu demee tey ba nga xamante ni un ministre de la République, de surcroît un ministre de la Justice, mu taxaw affirmer, waaw, ministre des Forces armées, autant pour moi, mu taxaw affirmer publiquement wax que ni que ñun ñoo yor renseignements généraux. Parce que tey ancien régime bi nga xamante ni moom moo fi nekkoon, gis nañ ni que peut-être moyens yooyu lañ doon utiliser, moyens de répression yooyu lañ doon utiliser. Ñu gis aussi le président de la République mu daal di dalal ñi nga xamante ni tey jii ci jamono yooyu ñoo.